Day wax nag julli juróom ni ñu bare ngëneel. Mu ne boo dee jàng Saxiixu Buxaari yi da nga ci gis mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa masa mel ne kuy laajantu naa leen waaw, wax leen ma rek bu fekkoon ne kenn ci yéen ak dex daa nekk ci buntam, bis bu ne mu sangu ci juróomi yoon, wax leen ma rek ndax kookee yaramam dana dese dara ci ab tër am déet. Ñu ne ko déedéet, kooku kay yaramam dara ci ab tër du ca des. Mu ne nag julli juróom noonu la misaaloo, boo dee sàmmonteeg ñoom doo dese dara dara ci bàkkaar. Ba tey nee na jëli nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadis bu tàmbalee ida qaama ak bu tàmbalee waman qaama, te lu ca nekk rek ngëneel la lu jëm ci julli. Ida qaama ji moom nee na mooy li yonante bi waxan ne bu jaam bi jógee jëm ci jullik farata, Yàlla da koy xool ne ko ah sama jaam bi, waat naa ci saa teet nga ak saak màgg ne luy sa aajo dinaa la ko jox, te duma lakk mukk sa yaram wi ci sawara gannaaw taxawaay bii nga taxaw tey di joox farata ji. Daal di wax nag Jibril ne ko sama jaam bii day seetal ni kawar yaramam bare nga bindal ko yiw yu tollu noona, te faral ko 60 ñaawteef, te tabaxal ko ab dëkk ci àjjana, te kat bu ëllëgee bu bis pencee danaa ko may mu rammu 60 ci ay bokkam. Wa man xaama ji nag moom mooy rek liñ yàgg dégg, man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zambi. Ku taxaw laylatul qadri ngir gëm Yàlla ak ngir sàkku tiyaaba, ñu baal ko la mu weesu lépp ci bàkkaar. Mel ne loolu wax nañ ko itam ci ku naafile naafile weeru koor yi mooy itam noonu, tey ñu jéggal la say bàkkaar.